Ñun conviction la ñuy demee, mooy pas-pas. Pas-pas nag mooy Pastef. Loolu moo leen jaaxal ci suñu progression. Ñuy wax sénégalais nii, gis nga ñoom suñu amoon lu toll ni tarfata ayn ci preuve ci li ñuy wax, heure bi maa ngi Rëbës, maa fay jiitu ñi fa nekk ñëpp. Sosal nit nag, sa adversaire wala sax ñoom sa ennemi, parce que léegi ñoom li ñuy def mbirum ennemi la, loolu dafa yomb. Waaye sénégalais yi léegi dañoo yeewu de, kenn mënu leen nax. Macky Sall bu amoon lu toll ni tarfata ayn ci Ousmane Sonko, heure bi maa ngi kaso bu yàgg. 4 at ñi ngi wër fu ne, dugg nañu fa. Te bu soobee Yàlla, ilaa yow mi diin, du ñu gis dara lu ñu mën a teg ci Ousmane Sonko, parce que ñun duñu ñoom nag, ñun duñu sàcc, duñu laal lu ñu moomul, gore nañu, am nañu dignité, lu ñu Yàlla jox ñu yem ca loolu. Ñun duñu ñoom.